Mu faj aajaati.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy seetaan ci Serigne Babacar Diop TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi nga xam ne toujours yéen a ngi koy ànd ak ñun. Di leen jaajëfal tamit ci partage yi, j'aime yi ak abonné yi. Toujours di leen wax ne leen ngeen ñuy gën di xaar ci waxtaan yi nga xam ne sëñ Babacar daf ci ànd ak ñun toujours, comme ni ñuy amee mbégte, contentement baax a baax di seq moom ay waxtaan. Sëñ Babacar, ñi ngi lay nuyu, di lay jaajëfal bu baax a baax, di lay bàyyi nga nuyoo mbokki internet di lay seetaan.
Aouzu billahi samiil alim mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Di leen fay nuyoo, di leen wax ahlan wa sahlan.
Ah, jërëjëf sëñ Babacar, ñi ngi lay gërëm bu baax a baax ci kii bi. Tey nag suñu waxtaan bi dañ koo fas yéene def ci li nga xamante bi moom mooy xam sa biddiw ak sa rawxaan, comme ni nga xam ne dañ koy seq ak yow saa su nekk ci jël benn date boo xam ne dañ koy daal di jox la ko, nga daal di ñu ci gindi, wax ki nga xamante ni bi moom mooy borom date boobu, tabiaam ak yu ni moom yu ni mel. Xam naa ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy déglu, ñu bàyyi xel bu baax a baax rek. Sëñ Babacar ñëw ak ñun ci date bi nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaan tey nag. Date bi ñu jël mooy 15 septième mois 1997. Kooku lañ bëgg a xam tey, sëñ Babacar, ay mbiram carrément naka lay demee, tabiaam ak lu ni mel.
Waaw, moom élément dominant bi safara la, mooy feu. Koo xam ne la liggéeyam, période bi muy gën a doxee mooy période sedd. Wërsëgam itam mu ngi ci tukki. Maanaam bu tukkee Moo gën ci moom mu toog.
moo gën ci moom mu toog.
Te dëkk yu sedd yi, suy tukki tam na dem si dëkk yu sedd yi, bañ a dem si dëkk yu tàng yi. Li ko gën di gàllankoor ci wàllu tawat, soj la, bopp bi metti, yaram buy tàng ak seere yii ay feebaram la. Bu dee itam day yëngatu, maanaam liggéey yi gën a kii mbiram, maanaam yi gën a dox ak moom, mooy liggéey yi nga xamante ne mooy dëkk, maanaam liggéey yi nga xamante ne, maanaam par exemple tey moom lu mel ne liggéey si weñ du liggéeyam. Moom li gën a nekk liggéeyam, lu mel ni commerce liggéeyam la, lu mel ni business, comprendre nga, lu mel ni liggéeyu bureau tam liggéeyam la. Waaw.
D'accord. Tey moom bu doon góor la wala jigéen la, xaj na mu bëggoon soxna, ban tabian moo gën a dëppoo ak moom, nga xam ne dina mën a kii ak moom?
Waaw, moom ñi mu bokkal zodiaque, par exemple nitu ndox, maanaam comme poisson, comme maanaam ñi mu bokkal comme moom kii am zodiaque am cancer la. Lu mel ni scorpion ak poisson, kum ci sëyal, sëy boobu dina am barke, dina avancer. Bu dee nag ci côté élément yu ànd,
comme ça xaritam yaak barabu liggéeykatam yaak ñami àndat ñooñu par
Waaw, bu dee maanaam ñi muy gën a mën a jaxasool, lu mel ni kii bu jaxasoo nitu suuf, ñoo bokk ay kii ay nature, mu suuf ak safara, bu ñu jaxasoo dañu mën def lu bari, ndax suuf mën safara mën a dund ci biir suuf. Xam nga, safara mën a dund ci biir suuf, suuf attan na ko, mën nañu jaxasoo. Lu mel ni nit koo xam nitu ngelaw, ñoom ñaar bu ñu jaxasoowee, kooku mooy gën a bénéficier wu ci moom que moom, parce que ji nga safara ni muy def ngelaw, ni muy def safara da koy jeexal maanaam. Su àndee, am na ñoo xam bu àndee ñoom, ñoom lay gën a jig si moom.
Ok, maanaam bu dee nit ki nitu ngelaw la, bu àndeek moom, moom mooy gën a jëriñu ci kii bi.
Su dee tam dafa ànd ak nitu ndox, kooku da koy fay. Suñ doon business ñoom ñaar du avancer. Suñ doon business ñoom ñaar du ci gis boppam, day mujj ne daf moo war, Wala dafa perte wala dafa ma daaneel. Moom ki gën a dëppoo ak moom mooy suuf, nitu suuf. Ñoom ñaar bu ñu àndee rek, seen mbir day gën a avancé. Moo tax moom lu mu am, maanaam suuf, investir ci suuf affaire am la, maanaam par exemple tabax, def affaire immobilier, wala lu mu am, alalam tam du toog, xaalisam du ko xam ne mën na téye xaalis, xaalisam ni mu ñëwee noonu lay demee. Comprendre nga? Moo tax moom li gën ci moom mooy am-amam na ko investir ci suuf, maanaam tabax kër, location, xam la, bien immobilier, maanaam loo xam ne waaw, bien immobilier. Waaw, mooy loo xam ne lu ñuy gis la, maanaam mu nekk sur place quoi, waaw.
D'accord. Sànq yaa ngi wax ñi mu war a àndal ci liggéey. Xanaa kon des fois dinay baax, kon xam naa loolu question bi ñëpp lay kii. Nit ki bala moo jëflante nit ci wàllu liggéey, kon bu ñuy xool diggante bi, yaakaar naa du yem ci ki nga war a sëyat rek, mais dina baax ba ki nga war a liggéeyat nga xool tabian bi mu doon ak yooyu pour relation bi gën a mën a continuer.
Waaw, xam nga ni tey bu ubbi entreprise, bëgg na su ubbee entreprise, liggéeyam ak ki ñu ko séqal dox. Bëgg na aussi itam xam yan genre nit ñoo gën a adéquat ak moom. Bëgg na tam xam tey ñi muy àndal ñan ñoo am na ñoo xam fi ne bu àndee ak ñoom dañ koy or, parce que seen mbir dëppoowul. Day safaanoo quoi. Moom li muy bëgg ak ñoo ñi muy bëgg, mën nañu waxtaan sax ci ay kàddu, mais buñ doxee tuuti rek war am. Fekk dañoo bokkul ay seen nature mu mënul ànd. Moo waral nga gis nit naan la man maa dañ may wor rek, parce que kooku dafa xamul ni mu war a àndal.
D'accord. Kon dina doon baax trop mu cëslaayoo xool ko carrément, mu doog ci dugg.
Ba pare am na investissement yoo xam ne tam bu ci dugalee xaalisam du génnaat. Comme fi mu ne moom su investir su jëm ci wàllu géej, par exemple jaay jën wala napp wala affaire produit halieutique yi, wala lu jëm ci wàllu business ndox daal. Du ci génn. Bu dee itam business fruit, du ci génn. Moom bi gën a nekk business am, lu mel ni maanaam jënd ak jaay mbiram la. Waaye du ci côté bële quoi.
D'accord.
Lu mel ni tukki tam mbiram la. Xam nga, yooyu yëpp bu mu ci def rek, dina ci génn bu baax a baax a baax.
D'accord. Waaw. D'accord, am na solo. Ñu jeexalee rek ci sarax yi nga xam ne jàpp nañ ne moom xaj na, xam nga nit des fois da nga dem ba toll foo xam ne di nga am soxla, say kii xaw a tag ak yooyu, wala nga ne jàpp ne dama xaw a ubboog yooyu. Moom ay saraxam lan la, lan nga jàpp ne moom la war a doon pour mu mën a kii?
Moom maanaam ay saraxam togg di joxe. Maanaam togg di joxe. Waaw, wala luñ togg, comme par exemple xeetu ay beñeek.
D'accord, loo xam ne safaraa koy kii daal.
Waaw, yooyu togg, maanaam togg di joxe, lépp loo xam ne togg di joxe la rek, loolu saraxam la. Par exemple àjjuma mu togg ay ndab génne, xam la, maanaam lépp loo xam ne togg la. Maanaam moom su fekkee lu mu bëgg sax su ko dee ut mu jafe, na fexe togg ay ñam rek joxe. Waaw, yoolu dina ko yomb incha Allah.
D'accord, mu am solo trop. Yow mi nga xam ne kon yow yaa juddu ci date boobu, yaakaar naa déglu nga Serigne Babacar, njëriñ yi nga xam ne andil na la ko, wax la sa tabia, wax la ni nga war a liggéeyee, wax la sa sarax yi nga xam ne war nga koo mën a génne. Noonu lañ koy defee nag saa su nekk, semaine bu nekk ñu am benn date boo xam ne, benn taarix boo xam ne dañ koy jox sëñ Babacar, mu daal di ñu koy décortiquer comme ni mu ko defee ni. Sëñ Babacar, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Noonu la ñuy gërëmee aussi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñu doon toppandi, di leen dig daje suñu yeneen i waxtaan rek incha Allah. Merci beaucoup.
Di boroom dalailul xayraati, yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati.